Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum mbokk réew mi, salaamaaleykum waa benn baraak ak yëmbale ko wër ak département Kër Massar bi. Ñu ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, rawatina suñu mbokk bi ñu seet si, ñu koy wax Armé, mu war a waajal combat am moog Talfa. Tey nu seet si ko, wax dëgg Yàlla mu nekk champion boo xamante ne wax dëgg Yàlla yàgg nañ bëgg toog ak moom, waxtaan ak moom, mais tey la ko suñu borom dogal. Tey bu Gaston Production di waajalee bisam bi le 27 bi si jour combat Bombardier ki nga xam ne moom la ñuy wax Birima, tey ñu koy waajal. Démb nag ñu def jàkkaarloo bu doy waar, mu nekk loo xam ne combat bi mu ne na seddoon na, ndax fan yëpp nu ngi doon wax contre Siteu Balla Gaye, combat bi xawoon na mu, mais tey nag démb moom carrément mu ne combat bi gars yi dugg nañ ci biir combat bi, yëngu na, gars yëpp a ngi koy waaj. Tey bu ñu xëyee yëmbal dafa yëngu, ndax démb la fa xew si coow leeg si lépp. Moo tax tey nag Armé wax dëgg Yàlla may nu opportunité pour ñëw mun a waxtaan ak waa yëmbal, waxtaan ak mbokku làmb pour nu waajal ko bisam boobu, ndax bis bu mu fonk la, bis la boo xam ne respecté na ko, bëgg na yëmbal yëpp génn, bëgg na département Kër Massar ba génn, bëgg na route de Niayes bi ñëpp bu kenn des le 27 ñëpp ñëw génn. Moo tax tey nu jël si ko pour mu war a jàkkal suñu mbokk site internet yi pour waxtaan ak ñoom, rawatina biir Yëmbal TV ak suñu xalaat TV. Armé, ñu ngi lay nuyu di la sant, ñëpp a ngi lay déglu.
Bisimilah, laa xawla wala xawta illa billah. Bisimilah, tawakkaltu ala laa xawla wala xawta illa billah. Gars, ñu ngi lay siyaare, di nuyu suma fan si yeeg yi, suma booy fi toog yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, rawatina waa biir yëmbal. Waaw.
Ak suñu xalaat TV.
Ak suñu xalaat TV. Xam nga kulluhum ñu ngi ñuy ñëpp di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suma papa, suma sëriñ, sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal suñu way dawlu yi Yàlla yërëm leen, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw Yàlla delloo si la waat seen njaboot, ku ci mel ni suñuy rakk, ku mel ni bébé Talfa ak Ada Fass numéro 2. Xam nga ñu ngi leen di ñaanal ñu dellu si waat si kanamu njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, muy ñu tay ko ak ñi ko tayul, ñëpp ñu ngi leen ñaanal Yàlla jëlee leen ci tolof tolof yooyu. Di ñaanal tamit ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen njaboot ci barke Seydina Mohamed.
Armé, tey mu jaaxal monde làmb, mu jaaxal rawatina fi nga dëkk ak préparation bi ak wàccuwaay bi, mais problème mu nit ñi mooy seen xalaat. Lan moo waral xalaat bi ak dem jële ci Talfa mu tegale ñaari défaite diggante moom Youssou Ndour ak Pokola, yow nga jógee ci victoire, may ko sens, te moom dafa mel ni sens boobu xamu ko.
Waaw, non, man damaa toll ci ñaan chance ba léegi, parce que sama supporter dafa am lu ma leen yoreel bor, dama leen a avancé woon, fayaguma leen, dama leen war a fay incha allahu rabbi, mais dama leen avancé woon rek, loolu du fay.
Waaye
Waaw, moo waral tey mbër la comme mbër yëpp, moom la ñu proposé, te làmb mooy suñu métier, ñu jël ko fas yéene jëflante ak moom ci fulla ak fayda ak ngor.
Mais moom est-ce que xamee na ko noonu, wala dafa jàpp ne période bii nu mu demee diggante Yëmbal ak Parcelles bu bëgg a indi benn dër boo xamante ne pour moom jàkkaarloo xeex signature moo koy faj wala déet?
Waaw, peut-être xalaatam la rek, wala tamit xam nga tey benn affaire dafa am solo. Gis nga tey bu nekkee da ngay mottaliku pour soog a ñëw, da ngay teel a def li ngay def balaa heure bee jot. Mais tey xam nga réer say réer, tàkk say tàkk, ñëw di def n'importe quoi, te waa CNG ñu ngi gis. Barki Yàlla, booy li ñuy def maa leen ko dàq. Dañuy tux wala ñu naan soog a màndi. Billaahi, damay dugg ci bitig bi jënd mbuusu ndox ne ko tey gën leen a màndi fuuf, ndax màndi ci xel la. Pour déquincer nii du question pour jël dara pour mën a kii. Léegi da ngay gis te bu ñuy canaliser ñëpp la ñuy canaliser, mbër yëpp la ñuy wax. Da ngay nekk ci plateau di saaga, mais c'est pas joli. Tey am na lu nga xam ni bu ñu yàq deru ñeneen ñi, grand yi liñ fi def ak suñu papa yi, toog ci plateau di saaga, loolu moo war a jeex ci làmb, te doo mës a dégg ñu wax ci. Mais loolu c'est pas normal. Manqué wu ma ko respect, dépassé wu ma ko. Bu koy def sax na ko def suuf, garaawul. Loolu yëfu góor la, après mu jàll.
Mais maanaam ñàkk ànd ak sa sago mooy waral yenn yi. Dinaa ko teg ci sagoom nag, incha allahu rabbi. Le 27, barki Seydina Muhammad, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Pour man Pour man Gaston Makan lu toll ni Gaston Production, Makan tànn ku mel ni Armée, tànn Talfa ak Sénégal nu mu bëree ay mbër, mu tànn leen si yéen ñoom ñaar, teg leen foofu ngeen war a bëre tamit spécial diggante Jackson ak Bombardier. Non, yaakaar naa waroon séntu woon na leneen lu dul lii, rawatina nag si yow. Am na ko ma ko woo di ko laaj, ma ne ko mais nu mu demee noonu? Mu ne ma ne ko non, du dara. Pour man duy yàqu day yàqu, duy baax day baax. Mais nag amaana Armée moo xam lu tax mu téye boppam ba gérer ba tax tey démb ñu doon joxe conseil yëpp wax nañ nga wax dëgg Yàlla ne lii boo leen koy def, ñaanu Yàlla suñuy doom di leen bëgg wala ñu leen di fan wala ñu leen di topp. Da ngeen war a joxe exemple boo xamante ne suba suñuy doom du leen toppee wala bëgg a mel ni yéen, nu bàyyi leen ci.
Waa dëgg alalu Yàlla la. Gis nga ku gis lu nekkul dëgg da nga koy wax. Liñ naan xulil xaq wala kaana muran. Gis nga tey bu ma ko toppoon ci loolu, làmb ji mën naa bañ a am. Ndax ci gorge la ma dóor fii, billaahi wallaahi taala, dóoruma ku bu ndaw aussi, mais loolu yàqul sama làmb. Barki Seydina Muhammad, góor Yàlla laa te dama koy gérer, damay bëre ji, damay daan. Ku ragal na toog xaar ma. Kii yi muy def nii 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 nii, man da sa loolu dawul sama yaram. Xam nga fan la doon neexee? Yàgg nañoo tase ci ay aléa, mais lu tax deful loolu? Yow contrat moo la booleeg nit ki, taxawal nga wax li ngay wax, waxal lu la neex. Mu taxaw wax lu la neex. Su la mënul cadré ci ay wax, nga wax lu la neex. Loolu après kii la, mais amoo droit ñëw jege ma, amoo droit ñëw bu max ma.
Loolu lañ soxla signature jege.
Mu wax ñu mu yëkkati ku dóor ma, te dal na ma deux fois, bi mooy deuxième fois. Bu njëkk bi wax naa ko, waxaat ko, dama ci topp wax wax bay bëgg a dee. Mujj ma xam ni après affaire day mujj soof fois, ma bàyyi mu sedd. Bii mooy deuxième fois bi. Mais pourtant li ñuy def noonu mën
Man li ngay expliqué noonu nag, pour man da nga koy dóor de,
non, du ma ko dóor. Kenn xamuma ci indiscipliné.
ndax boobu bàyyi na xel ba moom wàccee na balaa am pour moom.
Non, moo yow bu dóoraatoon sax du ma dóor, parce que man daj.
Yow expliqué nga ko foofu foofu moom nee naa Armée moom fii mu waxee ba ne dagg nañ sama 700 000 bii passé, dóor na ba dagg sama 700, pour man coup bi day dal. Loolu laa foogoon.
Yàlla tere, man booy mënuñu maa cubloo sama drapeau, def loo ma lu ma warta def wala wax loo ma lu ma warta wax. Non, jamais de la vie. Man dañ maa yar ci yar, ci yar yi gën ci yar yi. Ma am waajur yu gën ci waajur yi. Lamb nekkul woon sama choix, lu nga xam daf maa dab rek sama gars yi nii ne ma gars yi mënuñu la, moo ma forcé dugal ma ci làmb. Mais kon amaana sax ma doon leneen.
Mais Armée, affaire bi est-ce que xam nga ne ma wax la ko tey, métti na waa Yëmbal de.
Waaw, mais dara loolu leen metti, loolu leen metti.
Non, bëri na, man ñu ma woo bëri na de, ñu ma woo téléphone bëri na de, da leen a métti de.
Xoolal, loolu leen metti, nañ taxaw muñ. Kii bu dee jëflante dinañ jëflante. Billaahi wallaahi taalaay, dinañ jëflante.
Yëmbal moom
Jarul, xam nga combat bu des 4 jours ou 5, jarul sax yenn gestes yu ñaaw yi, jarutul woon sax wax, xam nga.
jaru ko.
Mais li leen metti dinaa ko faj.
Ah, bis bi tamit jaay ngeen ko de, dóor boobu noonu ak coow la ngeen fa coow. Neexul ba neexul, may yëngal na la 27 bi, la 27 bi na la woon na mais yeewu na te si yéen ñaar la jaaree.
Waa Yàlla baax na. Li mu def dina ko coûter cher.
Waaw,
Waaw, dina ko coûter cher bu baax a baax.
mais Armée ba doo bëre waale loolu.
Waaye luy loolu maa moom dañoo war a jihaat, dañoo fay pour ñu war a jihaat. Aussi ma ciy woo waa Yëmbal yëpp, ndax tey buñ fàtte ne làmb léegi daa am nu muy doxee. Bu nekkoon ni tey catégorie wala jàmbaar, am na ñeneen ñu ma war a bëreel. Ñi bëre grand combat bi ci yoonu làmb, Bombardier bu doon may chance, man la war a may chance. Parce que bu leen fàtte gu Bombardier Modou Lo, maa bëre spécial bi, maa fa daan Tafa Boy Bambara. Loolu mu ngi woon stade Demba Diop. Xam nga kon tey suñ demee bay jël ay booy, du ñàkk bëre de, boobu ba léegi ñu ngi bëre. Mais tey daa am lu nga xam ne làmb noonu lay doxee, muy mobilisation. Nit ki nag boo ko bëggee leen rek nga ko mën a jàppale. Man mënuñu maa jàppale xaalis wala dara. Mooy ki nga xam mën na jàpp ci ticket yi mu yomb, mu jàpp si. Ki nga xam mën na jàpp ñëw supporter armée, mu jàpp supporter ko. Loolu rek la, ndax affaire gox la, fo la. Bu passé cadre fo liñ naan fowum buur la.
Ba mu góor la, waaw, ku daanu
Waaw, fowum góor la. Waaw, ku daanu rus. Mais ñun ñaanuñu Yàlla ñun yaafu suñu kanami nawle, ñaanuñu ko Yàlla, doxewuñ noonu sax. Moo tax foo ñu fekk ñu ngi ci li ñu war. Kenn mësuñoo gis ñu nekk ci lu ñu warul, ndax daa am lu ñu wër.
Mais rawatina ak demande bi ngeen taxawee, demande de victoire bi ak demande bi ngeen taxawee muy si côté sérieux si entraînement ba Yëmbal dem ngeen ba wax dëgg Yàlla, yéen a ngi boole ñu daawul woon ànd, yéen a ngi boole ñu daawul woon toog. Ndax bëri na si booy ñuy toogal bu njëkk dañ daan wax waaye man Siteu laa doon supporté, kii na Balla Gaye. Yéen nag yéen a tax nu bàyyi mbër yooyu yëpp tey ngir yéen. Est-ce que loolu yéen a ngi siy bàyyi xel?
Waaw, parce que gars yi ñu ngi koy soog a gis ni mu ngi soog a fés bu baax a baax. Mais ànd bi ñuy ànd, ànd bu yàgg la.
Ànd bu yàgg muy buun fu ma neex mën naa fa kër mbër bu ma fa neex mën naa fa dem sukku añ. Kenn du téye sama loxo. Muy yëmbal côté yëmbal sud bi, yëmbal sud, xam nga muy Malika, ñun ñëpp benn lañ. Yàlla dogal nag ànd bi gën a fés. Gën a fés bi mooy gars yi gën nañoo comprendre li ñu bëgg. Waaw, ñu bokk di ànd ci fulla ak fayda, di jàppalante, yéenante jàmm aussi. Gars yi dañuy wax ay 100%, ñun 500% lañ yor. Bu dëgër këcc, ma ànd seeg sumay rakk ak sumay mag, ñun ñëpp ci biir. Boo ñu fekkee amul kii moo mag amul kee, dañuy kaf di ree di bëre nekk benn. Xam nga ñuy ñaan Yàlla nag loolu jëm kanam. Loolu nag pour mu jëm kanam, mbër yi ñu ngi def seen warugar, supporters yi ñoo ko mën a yeggale fi mu war a yegg. Gis nga tey mbër mi am mbee am bële am, ñëpp nekk ci kaw, yàqalul kenn. Ndax ku ci nekk ala kulli alin balaa ngaa dee li lii sa wërsëg di nga ko jot, muy taw muy sebete ci yem. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ànd bi mbër yi fexe ba ànd doon benn seen biir rik, waaye na ko supporters yi àndee. Tey bu Bulldozer xewlee, képp kuy fan sa armée gëm ni man armée laa bëgg, dafa war a jóg taxaw ci bisu Bulldozer boobu. Bu buubaa xewlee noonu ak noonu, bu kiriku xewlee noonu ak noonu, ñeneen ñi boo ko defee noonu rek jàmm day am. Bañ a xëcc fii wala naa. Yàlla mooy tànn njiit, Yàlla mooy tànnal bopp njiit. Ay tey maa fi jiitoog yi amul solo. Mën naa ne ñi ma ci njëkk a bëre fo ànd boobu bëriwul.
Bëriwul.
Soo koy lim dama naan Tonnerre lay doon, te Tonnerre man njëkkumaa bëre de, man supporteru Tonnerre laa woon. Barki Seydina Mouhamed, avant maa wax xam ay waxu bëre, dama doon supporter ju Tonnerre. Moo ma njëkk a dugal stade, ma dagg billet 1500 xaw ma 1000 francs, dem seetaani ñu ko Ibamar. Mu daan ñëw, affaire yi neex ñu, ñu commencé ñëw kàdd ga di ko seetaan, commencé takk ngemb. Ba un jour ñuy bërentu noonu, benn gaan daan na nii booy bi billaay bu gëmee boppam mën naa doon bër. Ma dégg loolu sama nopp, ma noppi, ma commencé demaale loolu di ko kiiwaale. Loolu moo ñu dugal ci làmb. Kon tey kon Tonnerre suñu mag la, suñu papa la, suñu lépp la. Yàlla dogal ñuy àndaat ànd bu rafet, Yàlla na ci Yàlla gën a def barke. Xam nga di wax gaa yëpp làmb ji seen làmb la. Waaw, man li ma war maa ngi ci. Waaw, lenn rek laay ñaan yëmbal bi yëpp ñu ñëw taxaw ma ci bis bi. Bis bu ma amal solo la, bu ma ñor la. Ma jàpp gan gi waaye dil ko bee màkk bi la moo ma ñor sax.
Bien màkk bi.
Waaw, ndax dañu gën a mobiliser, yaa moom bee màkk bi, mais mobiliser ay waxi neen defu ko. Na ma gaa yi jàppale jàmbaar yi, nañ teg loxo jàmbaar yi ñu dem. Yàgg na yoon bi, yàgg naa ci de. Billaay wallaay, jàmbaar yi nañ teg loxo jàmbaar yi. Yëmbal fi laa defee lépp. Billaahi fii nga ma fekk nii, fii lañ teg samay laaxu ngénte, fii laa juddoo, kër gi ba tey fii laa dëkk. May ñaanal suma yaay ak suma papa, Yàlla xare leen àjjana. Di ñaanal suma mag yi fi nekk, Yàlla yàggal leen fi. Ñoo fi suma ndey, ñoo fi suma baay ak sama famille yi ma fi am, ndax dëkkandoo bu yàgg famille la. Ñii laa am, billaay wallaay taalaay, muy taw muy metti muy guddi muy bëccëg ñoom laay gis.
Mais Armé, gëm naa ne yëmbal dinañ leen jàppale. Mais yëmbal danoo gis lu ñu miinul woon si yéen. Yow ku la xam ak général Malika, ay Bulldozer yàgg ngeen. Mais ñu gisee ay Diop de dellu si. Xam nga ay ñoom Kirikou. Xam nga ñoom ñëpp ñëw ba ma ban toog Tonnerre taxaw wax ñëw bokk. Xam nga kon loolu gis nu ko woon. Mais dina sa diggante ak ay ñoom général Malika ak yooyu daan nañ gis ngeen ni ànd yàgg na. Ngeen koy dund, mais yëmbal bi ndee ba gis tey li nga xamante ne booy door a jóg ak phénomène yeeg ñëpp ngeen ànd. Nekk benn, am na lu mu def yëmbal. Amaana nag yéen doo leen ko xam ndax coin bi ngeen di nekk la, mais ñu ñi nga xam noo ngi wër gis nañ yëmbal. Booy boo si wax mu ne wutatul dara, lépp yëmbal am na lépp. Kon léegi nag ñoom luy tax nu gën leen topp mooy seen ànd bi ngeen di ànd, ndax ànd bi yàgg na mais médiatisé woo leen ko woon. Léegi nag chaque jour TikTok bi boo yaa ngi dugg di leen gis ngeen di ànd ak contact, ngeen di foo di bëre, ñoom ñuy kontaan di bég. Léegi nag loolu pour man li si des mooy ngeen sécuriser loolu. Bu leen ko dara jaral àdduna, comme wax nga ko léegi, ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Bu leen ko dara jaral ba kenn jàpp ne moroom moo ko xañ wërsëgam wala ñaanu ko Yàlla wala kenn am si savant tege ne keneen moo ko teg. Loolu yéen ñi nga xam ne yéenay ànd seen biir, yéen a ko mën a sécuriser seen bopp. Te loolu lu koy may mooy doylu. Nit du doyloo rek, lu dal nit ki mu nangu ko, lu ko dal mu nangu ko.
Dëgg.
Côté boobu moom yéen si dooleel supporter yi. Yéen leen si yokk, supporter yaa ngi leen di déglu.
Moo tax ñi xamul dañoo xamul. Waa dëgg la, loolu nga mës a gis muy man général Bulldozer, Papa Dia, ñooñu xam nga. Mais Yàlla xam na ni ñun ñëpp réeroowuñ. Ñeneen ñi des ñoo bokk même benn groupe bu nga xam ni ëpp na ay at. Moussa Guissé nekk suñ président.
Waaw, loolu ëpp na ay at.
Am na benn jour bi ngeen ñëw si ministre Amadou Ba, maa ngi ci woon.
Ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñoo daan fu ñooy fubaleendoo, ñoo koy defandoo. Avant gars yi di fésal ay 100% nii, ñun fekk nañ passé nañ loolu, mais dafa nekkul woon lu fés.
Ok.
Xam nga tey ñun dañoo cadré woon boole ñu ci ay mbër yu ndaw.
Festival
Te ku xoolaat samay vidéo ci ginnaaw dafa am lu ma leen waxoon. Te yàlla nañ yàlla gën a suturaal bañ jógee ci combat le 27 bi ak le 3 août bi. Bu boobaa ci lay gën a neex a expliquer sax. Billaay dañuy jël li ñu moom si làmb.
combat de.
Lu waaye yow loolu day combat. Loolu di réveil musculaire.
Bàyyi loolu, non, am ngeen combat de.
Laa ilaaha illallaah.
Non, seen bu leen na bàyyi seen combat yi.
Mbër muy suus du ma daan de.
Yéen seen combat yëpp a métti, yéen ñëpp nag, lu ko dalee général ba wàcc.
Waaye yow man kuy mottali koo fit du ma daan.
Déet waay.
Lu leer laa la wax. Moo yow man may jënd mbuusu ndox gën laa màndi, yow ngay kii di def ay kii di def ay yu kenn xamul.
Moo fi maa ngi jiitu doon kii.
Moo gars
Dafa mel ne wax jooju moo ko dérangé nag quoi.
yi nag wax nga wax ju am solo nag. Yëmbal bi comme li ma la waxaatoon rek laa lay dolliwaat. Gis nga loolu mbëri jëf noonu.
Si sa waay
Waaw, lii alalam la de, lii moo ko metti.
seenam bi saa génne na seen bi waay.
Lii moo ko metti. Lii moo ko metti. Non boo xama comme affaire dofam yi la defoon.
Waaw,
Ñëw di jéem a simb ci kaw booy yi. Booy bi ndaw ñoo ko linjaa nangu seenam.
nangu seenam
Loolu mënu ma dara, seen baa ngi nii, lii moo ko metti. Moo tax mu def jëfu kon bi mu def première signature bi.
li mooy dafa métti sëñ Fallou bi premier signature. Waaw,
Boo xoolee waajaa ngi filmé naan lii de rafet na, ñaari mbër yu bëre, man ko tous dara du xew. Ñun ñoo war a bëre, mais ñëw ñu fi pour guerre. Di dox di dem. Muy wax ak ay booy, samay booy yu ndaw yi la doon waxal di dóorante ba booy linjaa ko fa nangu seenam, nangu ay dàllam. Loolu moo ko metti. Non, nangu ay dàllu copain am sax laay wax. Loolu moo ko metti, loolu mënu ma ci dara. Moo doon xeex ak ñoom. Man xeexuma ak ay booyam, musuma cee saaga booy. TikTok bàyyi nii, booy bu ma saaga ma bloqué la. Am na ñoo xam dañuy waxtaan, ñu naan ma Talfa seul. Am na koo xam ne moom saa yu xëyee dina ma wax 19 Talfa seul.
waaw, ndeysaan.
Ma ne ko Talfa moom est-ce que seul la sant? Pour man seul bi la may jéem a forcer noonu. Xam nga di kaf ak ñoom, mais sport noonu la, loolu la laaj. Sport laajul. Gis nga fan la ñuy xoolee jàmbaar dëgg ci biir géew, mais pas affaire donko yi di def naka sudul noonu. Kenn xamuma ci, kenn du ma ci mës a xam, incha allahu rabbi.
Ba xam nga Talfa li muy bañ si digg géew.
Yaakaar naa mooy loolu de. Bëgg na lépp moom, bëgg na lépp.
Waaw, egg si lu leen wax si yëmbal.
Waaw, comme li ngay wax rek, gis nga loolu noonu mbër yi fexe ba def. Billaahi supporter buñ ko defee ci kàttanu yàlla yëmbal yaa tout. Billaahi wallahi taala, ma wax ko waxaat ko, lépp lu ñuy ñoddi ci arène am na fi. Lan lañ dese? Lan manko rek mu lañ dese? Na parce que tey da ngay gis benn booy bu ndaw defu fi dara, ñu bëgg la ko forcer parce que mbooloom. Tey bu nekkee yow da nga am mbooloo comme moom, doo ko xool, magam ngay xool. Mais tey ñun bu nekkee ne suñu Talfa joom yi la war a bëreel, joom mu ngi ci 10 combats arène te moo ko gën a palmarès. Moom 8 combats la am, 3 défaites, 5 victoires, 0 palmarès. Sama booy bi ko raw ci làmb fuuf, mais pourquoi?
Mais coow li
Pour coow loolu mooy lan? Am na benn affaire bu ñuy ñoddi. Encore une fois tamit, gis nga tey làmb war nañoo mën a wan suñuy rakk benn exemple bu rafet bu nga xam ni dañ koy xam, mais pas que man bandi laa, déedéet, bandi amul sens.
Amul sens.
Billahi bandi amul njariñ. Nee ma non, nee ma bii bandi moo réagir lii ci àddunaam ba.
Tëdd naa ne, tëdd naa ne. Amul, amul, amul moom.
Waaw, mais pourquoi ñun ñuy nax suñ bopp di ci nax suñuy rakk?
Wax ko si kaw. Amul de.
Mais duñ leen wax ne lii baaxul, lii taxul nga dimbali sa ndey, taxul nga dimbali sa baay, bañ a ñoddi loolu. Mais nañ daw leneen lu dul bandi. Bandi amul njariñ, dem tëddi kaso ñëwaat kase la, baagante bii gan baagan dem dikk kase.
Dëgg la,
Non, man xoolal, des fois damay toog mbër communiqué.
dëgg la, nga xeeb ko
Non bi, non, damay am lu ma metti naa góomu xol bi may am mooy dañ may classé waale ci foofu, ndax parce que mbër laa comme moom.
moom. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te tey bu ma taxawee ñu wax benn mbër dara, man affaire boobu daf may metti ba ci kanamu yàlla parce que mbër laa. Mais tey bu ñuy wax dañuy canaliser ñëpp, mbër yëpp kon lañ, mbër yëpp dof lañ. Pourtant mbër yi ay xaafisul Qur'an ñu ngi ci.
Bëri na.
Xoola ay nit ñu baax a ngi ci, ay ñu nga xam ne bu dul làmb doo leen gis ci daray caaxaan ñu ngi ci. Mais tey bu ñëwee di ko bëggoon affaire de bande, affaire de bande, boo nekkul bande kenn du la topp.
Bi may ñëw nii rek ndeysaan, pour la gars yi dañuy suivre. Bi may ñëw nii rek, sama benn boy laa jógee néegam moom soxnaam loolu lay wax. Mais booy bi loolu lay wax, mu ne armée lu ma gën a neex si moom ba démb muy dem signature bi, mu ngi jàng alxuraanam dem.
Waaw, mais
Loolu dafa nekk loo xam ne marqué na ko. Kon kooku tey du seen tey doomam duy roy na roy armée.
au passage ma ciy gën a santaane Modou Lo ci loolu. Billahi mu ngi joxe exemple bu nga xam ne ñeneen ak ñeneen dañ ko war a joxe. Mais pourquoi comme li muy def noonu ñëpp duñ jéem a moom du xëcc yenn booy expliquer leen.
Làmb du affaire de mandeek ay karti karti. Nañ waxante dëgg. Xam nga lan la? Liggéey la. Liggéey bu nga xam ne mën nga cee teral say wayjur, teral ci ñi la yaakaar. Mais ku yaakaar ne ay tux say joint ñëw di saaga, di wax sa lu la neex wala di kii, loolu mooy tax a avancer. Yaa ngi nax sa bopp. Gis nga, dëgg rek mooy mujj. Lu dul dëgg neen la. Gis nga, il faut ñu génnee yambar yi ci biir jàmbaar yi. Barki Serigne Saliou, man am man ku ma xam sax xam ne du ma waxee ton bi may waxee.
Bëri na si gars yi xam ne non, dëgg la.
Mais buñ yaakaar ne nag daa am lu ma metti ci lim def noonu, ndax maanaam leen naan mbaam bu la wéexee nga xëy, ñaar ñëpp ay mbaam ngeen. Billaahi wallaahi, du ma mës a fayu ci loolu, du ma mës a fayu.
Am na li ngay wax nii dafa am solo, ndax wax nañ ko génération ñoom Ama Baldé ba wàcc seen génération boo ko si génnee, génération bu mujj bi ñëw si làmb, duñu waxantee dëgg, ñoom ñëpp affaire milieu la ñuy daw, munuy neex munuy naqari, ñoom ñëpp mafia am nañ groupe bandi linja kase. Léegi nag loolu lu may wax rek, seen génération bi yéen a ko mën a dindi, yéen a mën a wax ak seen raq yi ngeen bokkal écurie, yéen a mën a waxal boo yoo xam ne pour ñoom dañuy dem, il faut nu tux door a dem signature, il faut nu tux door a dem stade. Déedéet, làmb tollatul foofu. Li may wax rek, wax nga ko léegi, ñoom Tyson dañ ko defar, xam nga ñoom Bombardier bay dem, ndax dem boo gisee geste Bombardier def nga xam ne ñii ay monument nañ si làmb. Kon ñooñu ku leen bàyyi xel, xool luñ tey làmb fu mu leen fekk ak lu ñuy investir si làmb tey, duñu bàyyee làmb nga xam ne ñii ay jàmbaar nañ. Xool leen lu ñu investir seen dëkk, li ñu defar pour seen avenir, duñu bàyyee làmb mun ci nekk sukkandiku ci nekk ci. Pourquoi loolu mënut a dal mbër yi nekk seen ginnaaw di ñëw? Mais mbër yi koo si wax nga daw bandi daw lii, mais jéemal daw ay defar ay kër ak jéemal daw teg projet, jéemal daw teg benn société boo yi ngay àndal nga xam ne dañ la bëgg, ñuy bàyyi seen liggéey ngir yow, ñuy yàq seen loolu, nga teg benn société boo xam ne di nga leen ci jox ñuy job di liggéey. Comme loolu foofu la toll instant bii pour ñun.
Billaahi billaahi wallaahi, dañuy lor suñu rakk yi. Man loolu moo ma metti, suñu jarbaat yi, suñu jarbaat rek, suñu rakk yi rek la ñuy lor, parce que foofu du yoon bi.
Waaw, looloo am de.
Foofu du yoon bi la war a mën a may li nga war a am de, wala lu mu la may dalay xañ ëllëg lu ko raw, nga toog di jooy fekk yow yaa lor sa bopp. Gis nga tey nit ki li muy fekk ci moroomu nawleem ak ku mën di doon, nga jël ko boo teew, loolu sa wërsëg la. Boo ko liggéeyee da nga koo mën a am. Kooku da koo liggéey rek am ko, xëyul rek mu ñëw ci moom. Mais tey ni man damay ñaan Yàlla ñu wax ma ban bandi moo fi réussir, ban jëlkatu, ban tooñkat moo fi réussir.
Amul.
Mais kon buñ xam loolu ba pare ñu dëgg suñ tànk.
Non, li ma leen di wax rek, naa leen booy dañu war a comprendre ne tey làmb du jëlee yenn booy yoo xam ne dañ doon daw milieu, nu dugal leen si làmb, dañ leen bëgg a récupérer.
Amul sens, amul sens.
Nan xam ne dañ leen bëgg a récupérer, loolu la ñu war a gën a xam.
Billaahi wallaahi taalaay.
Benn armée ngi si koñ bi di bëree, gis benn booy bi def banditisme, armée fexe ba dugal booy bi si làmb. Booy yow jàppal ne laa bëgg nga bàyyi lee te dugg ci làmb teral say waajur.
Léegi mu bàyyi loolu quoi.
Ñoom loolu la ñu war a xam.
Billaahi wallaahi, Loolu moo nekkoon philosophie bi, ndax am na koo xam ne réeroon na, mu ngi dugg ci leneen lu mu xamul, nga xëcc ko boole ko ci mu xam ne ah kon man ndekete bànneex yi yëpp mu ngi ci àdduna, paaka ay jël alalu jàmbur wala tooñ wala sonal say wayjur ñuy jëm dem ak a ñëw.
Waaw, dugal ko si. Waaw kay, waaw dëgg la, billaahi. Waaw,
Kooku moo taxoon ñu koy xëcc.
ñu koy xëcc, billaahi.
Mais léegi li ma gën a metti mooy ay signé naa nangam mandat dépôt, waaye nga koy ndamoo ay waa ji ya non yaa ngi lor keneen.
Waaw, benn booy toog jàpp ne loolu dëgg la, soo mu génn def loolu.
Loolu kenn du ko xool, loolu kenn du ko tiitaroo. Loolu maanaam lu ñuy nëbbu la. Bu la demoon ba dal la mu do, loolu day doon kaawteef, da nga ciy daw. Xam nga waaw, ñuy ñaanal Yàlla ñëpp nag jàmm ak xéwal, xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën.
Loo xam ne waaw
Waxee wuñ ko pour dara.
dëgg la, non dafa am solo seen nit ñi ñu xam, ñi ñëw xam ne loolu du affaire de.
Am nañ droit sensibiliser suñuy rakk, suñuy jarbaat, ñu xam non affaire bi du nii. Fi ñu ko bëgg a jëlee yóbbu ko foofu du foofu, du foofu. Làmb daana neex. Ama Baldé da daan duy stade ba mu fees te musul demee nii.
Billaahi, waaw dëgg la,
Léegi li am ba waral sax yenn changement yu baree bari am, ñoddi yi ñuy ñoddi la, te mën naa ñàkk, mën naa ñàkk bu ñu lor suñuy jarbaat, bu ñu lor suñu njaboot.
ñi ñoo di la, dëgg la,
Ñoo ñi ñuy lor nii ëllëg ñun ñooy bëgg mu jeex fi te après du mën a kii. Ñun ñi nga xam ñoo leen ëpp kàddu, ñoo leen war a mën a sensibiliser. Làmb du affaire milieu, du affaire de bandi, affaire de góor Yàlla la. Ndax góor Yàlla weesuwul nga taxaw jàkkaarloog sa morom, war a jàmmaaroloo, war a xeex, war a bëre, teg ngor ak jàmbaar ak ngarmi.
mu fay.
Loolu jàmbaar rek a koy def, yambar du ko def. Kon buñ ci boole lu ci bokkul, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñ bopp. Di wax tamit démb signature bi am na nu mu demee, tax na comme li ma la wax rek, làmb buñ jëmee ci làmb yu mel nii dañuy soxla ku ñu soutenir trop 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 trop, ku ñu soutenir, ndax soutenir bi ñuy soutenir mooy mën a tax lépp mën a yomb ci ñun. Mais buñ bàyyi ba làmb ji jàll ñu commencé ah man de bëggoon naa nii wala naa, loolu amatul sens. Xam nga waaw, xaaral ma ko xool fii. Xam nga gaynde lii nag dama bëgg nga jàllaleel ma ko. Xam nga Di sant bu baax a baax sama père Ali Ndiaye Martalia ak moom fils Moussa Alga. Waaw, ñooñu dañ ma jàppale ci làmb ji bu baax a baax. Ak Alaaji Sarr jaaykatu béton, xam nga kooku suma nit la, damay jàppale bu baax a baax. Ak Nafi Diagne borom ñi laan sob, xam nga, di sant bu baax a baax Babacar, xam nga jaaykatu béton moom tamit maa ngi koy sant bu wér a wér a wér, day jàpp ci affaire yi. Xam nga Moussa Naar bu Kër Mbay Fall maa ngi koy sant, day jàpp ci mbir yi bu baax a baax. Di jàpp di sant Malick Kade, xam nga di sant waa Kër Mbay Fall bi yëpp tamit. Di sant Chef Niass, Chef Niass jàpp na ci affaire yi bu baax a baax, maa ngi koy sant di ko woo ci combat bi. Xam nga di sant chef Tall, di sant surtout suma copain chef Mété, xam nga moom armée mooy mbërëm, nëbbu ko fenn. Ñoom suma booy Madior Vision Couture, gis naa ni ñu jàpp ci affaire yi. Mbacke suma rakk suma xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo nag ñii nii ma bëgg a woo nii, maa ngi woo ku mel ni Keba Kanté, suma xarit la, suma nit la, di jàpp samay làmb, ma koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Vieux Diop futur maire, maa ngi koy woo ci làmb ji. Xam nga Cheikh Issa borom jaasi ji, maa ngi koy woo. Di woo Jili Baye, di woo Baye Jili, maa ngi koy woo. Xam nga di woo kan sax Mbay borom EMG BM jaaykatu oto bu nekk Fass Mbao, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Mbay maa ngi lay woo nga jàppale sa frère. Xam nga di woo DG Kaaw, xam nga Ibrahima Ndiaye, xam nga Ndiasse, di woo suma xarit Ifra, xam nga di woo Ami jàppale na ma sama làmb ji bu baax a baax, suma jigéen Ami borom montagne, sant naa la bu baax a baax, di la woo, di woo ñëpp ku nga xam képp kuy day jàppale armée rek, xam nga xel day fattu. Maa ngi woo ñëpp, képp ku ci bëgg a teg loxo maa ngi lay woo ci combat bi, ndax combat bi seen combat la. Xam nga buur nag da ngaa war a ñëw wool ma ñii, ci yow lay dàqee, ndax yow laa chargé lii. Kii yaay moo togg sama laax ngénte mu doon sama géwal.
Buur mi ah.
Waaw, nekk jàng xatu xasida bu mag tamit aussi.
Laa ko xamee de. Nekkoon na.
Waa asalaamaaleykum mbokki àdduna, waaye asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Jean bu ngeen gisee ñu ñëw fii tey di woo armée ci ñii ñu leen di woo, Yàlla dafa dogal ni armée day mbër moo xam ne day sunu mbër, ñun nekk suñu fier d'abord, ñu bokk ak moom dëkk fii ci koñ bi. Aussi muy woo waa yëmbal gi yëpp, ñuy sensibiliser yëmbal li commencé croisement Tëli Diallo ba station Kër Massar ba Tivaouane Peulh ba Jaxaay ñàgg ñàkk rob, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Gis nga ASC yi nekk ci diggante bi yëpp ñoo ngi leen di woo. Armée mii di génn nii mbër la moo xam ni turu yëmbal benn barak yóbbu na ko fu ne. Avant dara di xew, armée bu yëmbal benn barak nga daan dégg. Àdduna nag moom moo demee noonu, ñoo ngi ñaanal yeneen mbëri fi nekk ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Waaye ku aaye wal sa moome, armée moo aaye instant bi. Maa ngi woo yëmbal gépp nañu génn, nañu génne. Répétition yi commencé na dès maintenant tey fii ci Grand Théâtre, na ko gars yi xamee noonu. Beneen bi ci topp mooy incha allahu taala point de presse bi jeudi la, na ñëpp ñëw alxames, na ñëpp ñëw à partir de 16h pile. Armée jàkkaarloo ngeen wax leen li mu bëgg a wax ñu xam ko. Ñii muy woo nag dañoo bëgg mu ñu ñëw jàppale ko ci combat yi te Yàlla tax. Combat bi moom ay jàppale kese la laaj. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Dari wàññi boo gis am na jàppal diw. Ñii ñuy woo ni dañuy ay nit ñoo xam ni mënul ñàkk nu jàllale ni ñoo ngi leen di woo ci combat bi. Ñoo ngi woo ci combat bi ku mel ni Pambay Étincelle Couture, suma mag la di suma xarit. Armée mi di suma lépp, ñëw wax ma ko ñu waxtaan ci. Ma woo Pambay ci combat bi ngir mu jàpp ci moyenam bu baax a baax a baax a baax. Bu boobu jàllee ñoo ngi woo Moustapha Thiam géwélu Sëñ Fallou, xaritu Mouhamed Nazir Seck, muy suma xarit. Maa ngi koy woo moom tam ci lambi armée ji. Armée ngi nii toog, maa ngi nii toog, ñu ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi woo sëñ Jili Kanji borom leer pour mu ñëw jàpp ci combat bi ci moyenam lu mu mën te Yàlla tax. Armée ku ko jàppale mën nga jàppale te suma nit la. Ah, ñoo ngi woo Layloo borom Fodel boutique, borom marché Zeng, jaay ko tissu bu mag bi. Ñoo ngi koy woo ci bis bi mu ñëw jàppale suma xarit armée ci combat bi te Yàlla tax. Comme ni mu ko waxee rek, DG Kaw ñu ngi koy woo, Cheikh Aïssa Ndiaye borom jaas ji, waaye ñu ngi woo Mouhamed Layene Mbaye Gaynde Baara, moom tam ñu ngi koy woo ci combat bi incha allahu taala mu ñëw jàppale armée bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Kane, Baye Modou Kane borom Kolobaan jaaykatu téléphone, ñoo ngi lay woo tam ci combat bu baax. Déggante nañu nga kontaan bu baax, waaye armée mi ngi nii, yaa ngi nii, bëgg naa nga jàppale ko loo mën pour ñu am ndam ci combat bi. Ah, ñoo ngi woo Baye Modou moom mi nga xamante ne Baye Mbaye, ah nga xam ne mooy borom BMG jaaykatu oto nekk fii Fass Mbao.
Nekk jaay ko oto bu mag, macha Allah, moom tamit ñu ngi koy wax pour mu ñëw jàppale armée ci combat bi. Sëñ Cheikh Diop xéwal borom kër sëñ Fallou, moom tamit jaay ko oto bu mag nekk fii Jaxaay, ñu xam ko bu baax a baax, ñoo ngi koy wax mu ñëw jàpp ci combat bi te Yàlla tax. Sëñ Mbacke Ndiaye élégance couture, ñoo ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi loo mën. Li tax ñuy woo ñi nag, dañoo damaa bëgg taman ku ma woo incha Allahu taala nang ma xaar maak armée tey ak suba ñu ngi lay song sa kër, nga génne li nga mën def ko ci combat bi, ñu ci fay Talfa tàpp ko tàpp yu metti, dàq ko mobiliser, jël billet Makka bi jox ko ki ñu neex mu dem siyaare ji yonent bi.
Dañoo bëgg a mobiliser de. Incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum. Jaal bu rëy la boole ci combat bi de.
Waaw, comme li mu wax rek, di sant tamit suma ñaari xarit ku mel ni Assane Tall, Mam Balla bu Tivaouane Peulh. Waaw, jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Xam nga boole maag ku ci mel ni Naar mu jàpp ci làmb ji, boole maag nu mu tuddati suñu copain bi taaliba Maam Seera Fall Abdou Aziz, waaw, borom Tivaouane Peulh, jaaykatu suuf.
Waa Babacar Abdou Aziz borom Tivaouane Peulh, barke Seydina Mohamed.
Xam nga gars yi jàpp ci làmb ji bu baax a baax. Assane, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la wax waa kër waa Tivaouane Peulh bi yëpp nañ wàcc le 27, seen 27 la.
Au passage armée Ifraka bu Tivaouane Peulh nekk xaritu armée, nekk suma xarit, daan jàppale armée bu baax a baax.
Daan ma jàppale bu baax a baax.
Yàlla dogal mu am ci yu mu nekk, noo ngi ñaan Yàlla na ko ci Yàlla génne ci darajee Mohamed. Armée nag daa woo koo xamante ni nag daf maa ñor lool, muy madame Mbaye borom États-Unis.
Madame Mbaye,
Madame Mbaye borom Amérique, armée ngi nii,
Madame Mbaye, woo nañ la, woowaat la.
ñëwal.
Di ñaanal nag, di ñaanal suma père Saka Ndiaye, ku daan jàpp sumay làmb la, Yàlla dogal mu bàyyi ko fi yàgg na. Saa yu ma toogee plateau maa ngi koy wax, comme ma toog occasion bu mel nii muy biir yëmbal, doomu yëmbal, ku xam docteur Saka Ndiaye xam teraange yi mu daan def biir yëmbal, ñu koy ñaanal Yàlla suufu Tuuba sedd ci kawam ci barke Seydina Muhammad, ak képp ku ko fa fekk ak képp ku mu fa fekk, ndax kooku da daan jàpp sumay làmb, billaay wallaay taalaay, di ma jàppale biir ak biti, saayir ak baatin. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam te gën a teg loxo ci njabootam ci barke Seydina Muhammad.
Talfa, ñi ñëpp dañuy woote pour nu daan la de.
Waaw, noonu la demee nag. Waa mafia yi ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, da ngi leen di woo mafia tali bu xonk bi, mafia arekar, mafia local bi, ah mafia croisement Malika bi, waaw, mafia terminus Malika bi, ah mafia essence yëmbal bi, mafia tournal. Man mbii fa ñi laay woo, paaru mbii fa ñi man maa koy woote, man joo gars yi nañ taxu ba dëgër. Armée mooy génn borom métrage bi, billaay mafia samp dee ñu fi nekk ñëpp ñu ngi leen di woo, gars yëpp nañ génn ñu gunge suñu mbër. Talfa day xaar barki sëñ Touba Mbacke, moom mooy fi njëkk a génne ay njëmbat yóbbu ko esaat.
Mooy borom stade
Billaay wallaay tallaay, gars yi bu leen fàtte xeju fi de.
vert jaune ah.
Talfa li mu def démb si laamu ji moom la si am seenam, man muy man seul maa ko linjaa du armée. Kon su ñëwee tey jii ñëw ci kanamu nit ñi xoolal di cuubuloo armée bëgg kaa dugaloo si beneen domaine, loolu du suñu mbir. Kii wàlliwu la, kii wàlliwu la, kii mbër mu wiiw la.
Mbër mi yiw la.
Ba ñuy dem dafa jàpp ba sellu julli, tee xas tee téléphone am nii ñëpp di xool, tuxul naanul, tàqali ko ak sagoom.
Tuxul naanu.
Talfa ba ma rombee mu ngi gilli ay wayan man si bunt bi, barki Seydina Mohamed. Talfa yow da ngay xaar. Billaahi.
Kon sama gars yi li leen indi loon ñëwoon seesi armée, mu nekk doomu dëkk bi, ni ma leen koy waxee rek, nekk doomu Caaroy, doomu Yëmbal Sud, doomu Yëmbal Nord, doomu benn baraak, doomu Malika, doomu Kër Massar, doomu département Kër Massar bi yëpp. Kon dafa am bis muy le 27. Wax dëgg Yàlla, mu nekk bis boo xam ne làmba nga koy bàyyi xel, mu nekk bis boo xam ne comme ni mu leen ko waxee diggante Bombardier la, mu nekk combat boo xamante ne tey Gaston Production moo si woote le 27 bi, diggante Jackson Bombardier. Mu nekk bis boo xam ne bis bu làmb di bàyyi xel la, bis la boo xamante ne histoire làmb dañ koy bind. Kon nag suñu doom di si bokkee muy doomu yëmbal, mu nekk koo xamante ne ku ñëpp di bàyyi xel ak mu nekk koo xam ne duñu waxantee dëgg rek, làmb waxul dëgg, mais du làmb waxul dëgg ay jamono fii bu armée si mbapat yi ba dugg arène, non ndaanaan la quoi. Làmb nag day am fu muy toll, comme ni ñu koy waxee rek, gars yi li ñu si dugal léegi boo si nekkoo rek dañuy jàpp ne ba tey nekkoo si, mais moo ngi ci ba tey, moo ngi ci làmb ji. Tey 100% bi nii moo ji wax na ko, nee na 500% la. Lii muy wax ni dëgg la. Tey ay raqam rek noo ci nekk, tey ñu ko ciy mag bëriwul, moo leen diriger, moo leen jiite si affaire, mais teewul dafa dañoo jël lépp, doo xam sax ñoom kan moo jiite, wax dëgg Yàlla, ndax cër bi joxante nañ ko lépp mat na. Kon nag li si des yëmbal yéen si des, génn yi ngeen doon génn lu ko raw la armée soxla, ngeen génnaat ko, durul dara, danoo teg billet Màkka. Yëmbal nag xanaa ñemoo leen nu teg billet Màkka nag, nu naan waa yëmbal ak lu ñu jullitee ak lu ñu gëmee Yàlla gañe wuñu billet Màkka bi ndax mbooloo, xanaa amoo leen fit boobu. Nan waxtaan wax dëgg rek, dëkk Baay Laay Seydi bii, dëkk Sëñ Tuubaa bi, dëkk Alaaji Maalik bii, dëkk Baay Ñas bi, ñeme woo leen loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, dëggit waay frère.
Neen waxtaan rek. Kon danoo teg, kon liñ teg njëkkante la, muy mbooloo bi nañ gën a soxla. Démb boo leen xoolee promoteur bi wax na ko, nëbbatuwul, Nee na làmb ku bëgg di yéeg si kaw da ngay indi mbooloo. Kon yëmbal fi ngeen toll, li ngeen di def jamono ji ba ne làmb ñibbi na yëmbal, tëggal leen ko le 27 dimanche. Armée moo war a jàkkaarloog Talfa. Xanaa doo leen nangu Talfa nag ñëw stade bi du ko duy te yéen gën a jege stade bi. Loolu daal la leen indiloon tey. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen waxaat dox daje ba beneen bis topp. Muy wax na ko, day def point de presse jeudi fii 4 heures na fi fekk ñëpp. Suñu mbokk site internet bi, yéen ñëpp ya ngeen ko waajal. Armée lay def point de presse jeudi alxames incha allah. Jaa ngeen jëf. Issa Lavage, yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm. Li ma lay wax rek, fu may déplacé sa moto di seetee yow la. Kon yow maa lay sant di la gërëm, taalibe sëñ Babacar Sy bi, di la wax dinaa la indil armée nag, dégg nga? Waaw, di neexee Yàlla, jaajëf. Ok.